Asalaamaaleykum mbokk internet yu Diassigui TV, ñoo leen ko digoon, dañ koy def. Waxoon nañ leen daañu dem fu sore sori jëli ku ñëpp doon wër ci seen premier numéro bu seen émission Tout est culture. Tey nag ñu ngi fii ci Mbour, dëkku ndaanaan, ñu fi seet si ku rëy ku ñëpp doon wër, demoon dellu si nekk ci lu ama ama am solo, dëkk ci di yeete, di sensibiliser, di ñaax ndaw yi ci naka la ñuy yaree, naka la ñuy doxalee, waaye tamit di ñaax yaay yeeg papa yeeg ñiy yar. Kooku mooy kan? Mooy Assane Fall Nar, ñu gën ko xam ci Azou le Beau. Léegi léegi sama caméraman bu ñaawal bi di Fallou Gueye, Gueye Pro, daf may daal di topp ci biir, ñu daal di seeti suñu ndaanaan boobu di Assane Fall Nar ci seen émission Tout est culture. Kenn dootu ko laajte, ndaanaan bi ñu doon seete ngi nii di Assane Fall Nar. Tey moom la ñuy daal di defal suñu émission Tout est culture. Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu nuyooti leen comme niñ leen ko waxee sànq rek ba tey ci seen émission Tout est culture. Wax nañ leen ni saa su ne dañuy dem ci bërëb jëli ku ñëpp doon wër, dem fu sore sori. Tey tamit comme niñ koy defee rek, dem nañ fu sore sori jëlu ku ñëpp doon wër. Waaw, mi ngi noonu, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo ak mbokku internet yi. Gëjoon ngeen ko gis, gëjoon ko dégg, mu ñëwaat revenir sur la scène artistique, comme que artiste comédien la aussi. Donc def ay jaloor yu am solo tax mu am benn gëdd gi ci mbirum théâtre. Artiste comédien la, ñu gën ko xam ci Azou le Beau di Assane Fall Nar. Dañ koy daal di jox mu nuyoog mbokku internet yu Diassigui TV. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di kontaan bu baax ci seen teewaay fii, di leen remercier encore une fois, di bëgg nag lii ñu commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Encore une fois, cant ak ngërëm ñeel na leen.
Jërëjëf, cant ak ngërëm tamit ñeel na ko moom it, ndax temps yombul te jamono yii jamono yoo xam ni la artistes yu bëree ngi nekk en tournage, ba ci moom mii mi ngi en tournage, waaye mu accordé ñu interview bi. Donc moom it dañ koy sant di ko gërëm. Bal dañuy dooree émission bi ak présentation. Bu ñu nee présentation nag, yoon la Assane wax ñu kañ la tàmbalee def comédie, comme que artiste comédien la. Assane, kañ nga tàmbalee def comédie ak fan nga jaar?
Waaw, comédie moom maa ngi ko tàmbalee def à bas âge, à l'âge de 80 année 86. Laa doon def CM2, ma bàyyi CM2, daal di dugg ci milieu artistique bi, parce que man ak Baye Paul ñoo bokk benn kër. Bon, moom moo ma gën a poussé nag ma dugg ci milieu artistique bi. Après nag laa def ay spectacle di ay fuural ak ñoom seen yooyu, dem ba fur et à mesure ma xam ne lii nag am na loo xamante ni don la, mais am na loo xam ne il faut nga jàngi ko. Si lañ ma yóbbu Académie des arts ñu nekkoon Yoff, ma def fa 4 ans. Après si laa fa jógee nag participer ci Sénégal 92, def ay compétition zonale, régionale ak départementale ci ASC Sébikotane. Yoroon naa troupe Coxo. Bon, yóbbu leen fa sori foo xam ne jël naa ak ñoom plusieurs fois ay trophées ci ASC ak contre BC. Bon, après la replié waat. Bi ma ñëwaatee nag, ma créé benn troupe nag au niveau de mon local Bargny. Si laa commencé nag di def ay téléfilm, ay sketch, ainsi de suite, ak ay prestations. Ba sama premier produit mu doon Kër gi tas na. Deuxième produit bi doon Azou le Beau. Yi daal laa jaaree daal ba def nekk ci métier.
Macha Allah, parcours intéressant. Wax na ba tudd sama dëkk Sébikotane, wax ba tudd sama koñ di BC. Donc Assane tey ku ko xam tey xam ni donc xëyul xëy rek def comédie, am na fu mu jaar. Moom la leen wax nii. Assane, tey ñu gis ngay incarner benn rôle boo xam ni du ma ni rôle bu tabu la, mais ñu gis ni rôle bi pratiquement tey mën naa ni loo am ci nga ko am. Nan nga liggéeyee rôle boobu ba mën ko téye, maîtriser ko?
Waaw, rôle bi li ma ko liggéeyee ñaari affaire rek la. Benn bi, certes que métier bu mokk la. Beneen bi muy don boo xam ne suñu borom moo ma ko may. Waaw, Yàlla des fois bu lay bëgg a dimbal day mën na ku lay toroxal. Moom lay dund actuellement nii. Que ni def sa métier mu mokk rumbax, Yàlla dugal ci loxoom. Waa nga boole ak nag ay doomu adama yu lay dëngat, ñii di apprécier, te loolu mooy àdduna. Waaw, métier la boo xamante ni tamit, quoi qu'on puisse dire, liggéey bu metti la, surtout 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 je suis fait partie et je suis le seul et unique artiste comédien du théâtre sénégalais, et je pèse bien mes mots et je peux défier quiconque, le plus critiqué au Sénégal. Amul keneen koo xamante ni niñ may critiquer ci rôle bi may incarné, critiqué nañ ko keneen. Bon, damay nangu nag xëy na peut-être suñu borom moom mooy comme li ma wax ci njëlbéen gi rek, bu la bëggee dimbali, da lay tegal ay gàllankoor, tegal la ay tolof tolof. Mais nag ci kaw nga doon koo xamante ni li ma Yàlla gën a dimbalee mooy dama doon nit koo xam ne ni je suis un homme de conviction, je suis un homme de koo xam ne dama am détermination. Waaw, métti na, mais bon, ça passe, c'est la vie. Loolu la quoi.
Metti na, mais c'est la vie. Loolu la Assane Fall Nar wax. Bu nee metti na, ça veut dire que am na lu mu ci dund, muy lu metti, muy lu neex ak yu ni mel. Mais bala ñoo ñëw ci li mu dund ci rôle bi muy incarné, Assane, bi ngay soog a jàpp rôle bi, amoo ci woon xel ñaar ci bu génnee lan la société bi di wax ci yow?
Waaw, bi ma doog a jàpp rôle bi, xalaatuma loolu, xalaatuma loolu, parce que sama objectif ak objectif bu Sénégalais yi dafa am totalement différent. Sama objectif lenn la woon, c'est un but bien déterminé. Ma amoon benn ligne conduite pour éduquer, pour faire savoir, pour sensibiliser que ni jigéen bu yaree góor, bu màggee jikkoom lay jër. Ndaw ak kamu min jikko ak kala yar. Mais quant à ay affaire homosexuel ak affaire lii, man je n'ai même pas y pensé que ni loolu sax ça existait à l'époque. Mais sama objectif mooy damay gis souvent ñoo xam dañ leen yar ci benn yarin bi, ñu yor benn comportement bi, ma gis ay doom aadama yoo xamante ni dañ leen di jël di leen adressé yenn paroles yi, yenn mots yi. Affaire boobu nag metti woon ma, ma ne pourquoi pas métier bi may def, sama idée mooy ma créer ci benn pièce. Loolu la ko wax.
Assane, li nga ci jublu woon mooy éduquer, mooy yar. Te tey sañ naa laa laaj ndax bi nga génnee rôle bi, mu doon rôle bi yow li nga ci jublu mooy wane ni jigéen warul yar góor, ndax am nga ci ay retour, maanaam ñoo xam ne ci yow lañ gisee ba changer doxalin bi ñu doon doxalee ak ñi ñu doon yar?
Waaw, li ma ci am nag moom, pour ne pas te mentir, moom bari na trop, macha Allah. Ñoo xam ne ay kilifa lañu, ay muskàllaf, di ma oo di ma félicité. Am ay yaay yoo xamante ni ñoo ngi may oo di ma félicité. Képp ku dénkoon sa doom it, dem nga bàyyiwaat xel, wala dem nga xoolaat sa doom, wala dem nga lijjantiwaat sa doom ci ban façon nekkin la nekkee à cause de Azou Lobo boobu moo taxoon. Kon donc loolu li ma doon sama objectif atteindre naa ko. Dafa tolloo ko ne nag làmmiñ bu waxul li dëgg wax wax safaan ba te ñu loo yonante bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul, man mënu ma koo am. Mënumaa def ñëpp nangu, il faut mu am ñu dingat, am il faut mu am ñu bañ. Waaw, loolu nag dama koy boole ak mbiri àdduna rek, mais ça ne veut pas dire que ni li ma def ak sama objectif atteindre ma ko, atteindre naa ko. Te et puis am na ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi may solliciter, ñoo ngi may féliciter, te à cause de rôle boobu ma incarné ak histoire bi ma développé moo tax ñu dem jël jiwaat seen i doom. Am ñoo xam ne ñu gën a recadré waat seen i doom, am ñoo xam ne gën a defaraat seen toogaay ci seen njaboot. Tamit ma ci sant Yàlla.
Macha Allah Assane, kon dañuy fàttali ne mbokki internautes yi que yéen a ngi seen émission Tout est culture. Donc El Hadj Babel Thiam di leen ko présenté. Tey ki ñu leen indil bokk na, ma fàttali, bokk na ci ñi nga xam ne joué nañ devant le président de la République, maître Abdoulaye Wade. Assane, su ma juumul, donc joué na ci kanamam, te ci rôle bi muy incarné ci la joué rôle boobu ci kanamu président de la République. Mais Assane, ku wax lu neex wax lu nakari, kaani la ak suukar. Dund nga ci lu neex ba ay kilifa sollicité la, félicité la, ba ay yaay sollicité la, félicité la, ba ñeneen wax, ñeneen gisee ci yow ba jëli seen i doom, xooli seen doom ci lan la nekk. Mais am na tamit lu nakari loo xam ne dund nga ci. Boo ma ci day wax, lan nga ma ciy wax tey?
Waaw, lu naqari li ma ci dund, benn bi dama koy jël delloo ko ci loxoy suñu borom. Que ni lépp mënta neex. Am na yoo xam ne suñu borom moo tëddee noonu ay mbiram. Li ma ci dund loo xamante ni metti na ma mooy à travers sama art bii ma dugg, dama ci xam ay nit yoo xamante ni bon, damay regretter sama connaissance ak ñoom. Du dama am ak nit problème, du dama am ak, mais selon man monde artistique bu Sénégal, ni muy fonctionner, ni ñuy dundee, ni ñuy dérouler, dafa am te man xawma loolu. Ŋàññante beeg, xiiroo beeg, ŋaayoo beeg, waxante lu ñaaw bi. Waaw, te moo raison pour laquelle du benn association boo xamante ni culturelle bu ma bokk ici au Sénégal, et je pèse bien mes mots, du ARCOS, du IPM, du dara loo xamante ni dinañ ci gis Azou Lobo. Même li Macky Sall doon joxe mooy somme d'argent bi sax, du un franc boo xamante ni laal naa ko ci, parce que nit ki bu fekkee ni da nga ni bëggoo ceeb tey naan ci ñeex mi, kon moog zéro yem. Waaw, te comme ñoom seen affaire la, affaire association la mooy lii. Mais dund naa ci daal loo xamante ni ay affaire la yoo xamante ni bon, je suis désolé, mais métti na, parce que artistes yi boppam seen wax bu ñaaw, du ñëpp nag. Dëkkal nit ki fu bon fii, xëy na peut-être certes que fépp la am. Mais selon man, avant may dugg ci milieu artistique bi, j'ai pas l'habitude, xaw ma ko. Sama coin nga ma gis laay làqu, man kese ma toog, bu jot jotee ma dem dóori waar ñëwaat. Aw ma xarit, aw ma fréquentation, aw ma àndandoo, aw ma leen. Man la ak sama job ak samay propre affaire personnelle quoi. Mais quant à nag artiste bi, milieu artistique bi moom, muy maçon bi, muy tôlier bi, muy peintre, muy soudeur, lépp xëy na peut-être am na fa. Mais li ma jot a dund.
Man en personne, ci côté artistique bi, à travers rôle Azoulobo bi ma incarné, bu fekkoon les artistes comédiens xam nañu exactement, typiquement ak réellement que signifie l'art, xëy na peut-être am na yeneen comportement yu ñuy yor, la majeure partie envers moi. Parce que tamit l'art tamit, d'après li ma jàng man, l'art c'est la synthèse de tous les métiers. Kon donc il a parfaitement raison que ni kii doon soudeur ci milieu bi, kii doon peintre, kii doon tôlier, kii doon dof, kii doon prostitution, kii doon homosexuel, kii doon, xam nga, ainsi de suite. Mais les artistes comédiens, la majeure partie, bu ñu leen demandé ci Azoulobo, toujours dañuy bëgg a saxal baatub, dafay xaw a doy waar, dañ may indexer le doigt quoi. Te ku xam art dëgg di nga xam Azoulobo li muy liggéey lan la ak li muy def lan la quoi. Bon, mooy loolu.
Assane, wax ji am na solo bu baax a baax a baax. Je confirme, parce que pour ma am sa numéro, dugg naa biir ITS, Info Théâtre Sénégal, fu artistes yi yëpp di daje, fekkuma ko fa. Donc je confirme que ni bokkul, gisuma ko ci association yu mel noonu. Mais Assane, tey li nga dund, est-ce que mën nguñ cee wax lu ndaw tey ci li nga dund ci rôle bi ngay incarné?
Rôle bi may incarné, dund naa ci ay tolof tolof yu bari, ah. Yu tolof, parce que déjà rek yow nga def rôle boobu rek pour éduquer, après ñu xool la bëtu góor jigéen, ça sonne mal dans l'oreille. Comprendre, da ngay romb des fois ay ñoo xam ne mat nga leen bàyyi. Azoulobo nga gestu sawaat na ngeen def, nga dox deux pas, ñu la góor jigéen bi. Baat la boo xamante ni ñu di ko jël di ko teg sa der. Dafay dadul neex, day metti. Des fois nit ki di la xoole benn bët, sawaa na nga def, mu am na bët bu mu lay xool, te auto da nga xam ne kii bët bu mu lay xoole mooy bëtu kii ex du góor jigéen wala, xam nga, day metti. Ba pare am ay proposition yoo xam ne la koy proposer pour rien que nga dugg ci milieu affaire homosexuel ak, xam nga, yenn rencontre yi ngay dem di gis, dafay da nga am yu bari yoo xam ne da nga ci dund daal. C'est que on ne peut pas tout dire, mais rôle bi moom am na yu bari yoo xamante ni jàppale na ma ci, taxaw na ma ci, dimbali na ma ci. C'est parce que grâce à rôle bi moo tax ma signé benn contrat international pour 14 pays européens. Et j'ai fait trois pays européens, Norvège, Hollande ak Bulgarie. Ma waroon a continuer, à cause de feebar bi moo tax ma replier waat. Te rôle bi moo tax, parce que Sénégal bari na ay artistes, mais jëluñu nit ki c'est parce que daf la neex, jëluñu nit, mais dañu jël nit ki c'est parce que liggéeyam, performance bi mu am à extérieur, xam nañu exactement li ma def ak lan la mën a apporter. Moo waral ñu am loolu. Mais quant à nag yow it nga juddoo ci dëkk, yaroo fa, màggee fa ba toll ni nga toll, mosoo ñu jël benn baat bu ñëw di ko teg sa ginnaaw. À travers ce métier nga def ci loo xamante ni tey jii nit mi ngi am beneen bët bu mu lay xoolee. Tamit day metti. Waaw, moo tax ma ne am na fu ma ci dundee lu neex, mais si comme am na fu ma fi dundee tamit lu ma metti ak lu ma naqari trop.
Tout à fait Assane, dañuy ñëw ci proposition yi, ndax sa biir wax dégg naa ci ay proposition. Ndax da nga cee mës a jot ay proposition, ak ñan la ak yan genre proposition la?
Waaw, jot naa ci ay proposition, comme si man ma def signer contrat pour def promouvoir homosexuel ici au Sénégal. Ma doon koo xamante ni dañ may tijjil maison de production, pas label mais maison de production. Def ma jox ma passeport diplomate, tamit jox ma 25 millions renouvelable chaque 6 mois. Topp nañ ma 2 ans pour ma accepter loolu. Il suffit que ma signé rek. Kan bon bu may def ay interview, ma ji sol t-shirt homosexuel, wala su may dem tamit di def ay film, ma jéem a jël seen drapeau def ko sama ginnaaw, wala soit que ma solal ko kenn si un de mes artistes. Yooyu yëpp lañ ma proposé, mais pas man may coucher ak góor, mais may promouvoir homosexualité ici au Sénégal. Et puis ñoom pare nañu pour lépp loo xam ne ragal naa ko ñu taxaw fa, lépp foo xam ni am naa fay gàllankoor financièrement ñu taxaw. Bon, du premièrement bi nag man dama ne woon pourquoi pas, mais bi ma demee ma retourné waat sama kër, toog ma waxtaan ak ña ma war a waxtaanal, laa gis ni lii man maa ngi ma doon duggal si erreur. Après laa rejeté loolu tamit. Bi ma ko rejeté tamit taxul ñu bàyyi ma, ñoo ngi ma topp diir 2 ans, parce que 2007 ba 2008 ñoo ngi ma topp. Bon, après par la suite la ñu bàyyi man tamit ma daal di arrêté. Mais quant à côté proposition yi moom, am naa ci yoo xamante ni te gis naa ñu fi nangu. Gis naa ñoo xamante ni nangu nañ fi te xam nañu, man xam naa que ni koom-koom bi ñu am ak performance bi ñu am ak opportunité bi ñu am, man bu ñu jàkkaarloo ak man, ma xool leen, ñu xool ma, dinañu sëgg, dinañu xam ni man la ma bañoon ñoom moom la ñu nangu. Te Sénégal yi la malheur, le malheur ki si mooy ñoom la ñu gën a jox valoriser, ñoom la ñu gën a respecté, ñoom la ñu gën a jox gëdd ci que man. Mais bon, du Sénégalais yi, du kenn, diggante man la ak sunu borom. Le reste bon, L'essentiel, man Yàlla ak may dimbali. Tout peu bi ma am, maa ngi ci sutur la, maa ngi ci sant Yàlla, tendre ma kenn laa mais bon, le reste, bon, am nag lu ni gàññ ak ci amin bi moo moom daal laa bëggoon a xoolaat, te xoolaat naa ba xam ne amin wi ma am nii moo ma gënal que beneen amin quoi. Waaw, mooy loolu.
Assane, dama dégg ci sa biir wax nga ni première fois bi demoon nga bay nangu nga dem waxtaan ak sa njëganaay. Erreur de compréhension moo amoon, da nga xamul woon nan lan lay wax, wala xamoon nga ba pare di hésiter?
Waaw, c'est parce que bu fekkee xëy na peut-être mooy la wax ci commencement bi, sama objectif di woon affaire góor jigéen, intéressé wu ma woon. Mais bi ma ñëwee ñu dugal ci loolu, après nag laa retourné waat na kon li ma def nii kon am na leen lu mu xaw a dend ak homosexuel. Si lañ may expliquer nag exactement ça, ah ok, te période boobu si la ñaari góor jigéen doon sëy mbaaw, si la ñu moment boobu la jógoon, si lañ ma doon pousse nag forcé pour ma accepter. Après laa toog nag ma waxtaan ak sama entourage, ñu ne ma non. Suñu objectif du lii, suñu objectif ça n'a rien à voir ak homosexuel, suñu objectif mais juste pour éduquer. Quant à homosexuel, nañ dem seeti ji keneen koo xamante ni dina. Après ma daal di retourné waat, ma tontu leen, mais taxul ñu bàyyi ñoom tamit. Après bon, may lañ fa la à la fin ñu daal di bàyyi. Mais sama objectif boobu du woon ay damay rejeter ak damaa tiit ak damaa ragal ak lu ma xamul la. Loo xam moom ngay accepter, mais suma objectif du woon, ça n'a rien à voir ak homosexualité quoi.
Parce que maa ngi dégg ci benn interview nga ne xamoo woon luy moo géey.
Non, xaw ma woon luy moo géey, parce que bi ñu ma joxee dossier bi, ma toogee lire que gisuma ci fenn fu ñu def homosexuel, parce que jàng naa, j'ai fait les bancs yem, bien vrai que CM2 laa yem, mais quoi qu'on puisse dire, homosexuel xam naa ne mooy góor jigéen. Mais géey moom musuma xam ne mooy góor jigéen. Te dossier yi ñu ma jox, gis naa ci géey géey plusieurs fois. Mais xaw ma luy géey. Après nag laa demandé, ñu wax ma ne géey mooy góor jigéen. Après nag foofu laa mus a xamee ne géey mooy góor jigéen. Waaw, man homosexuel laa ci xamoon quoi.
Macha Allah, kàddu gi rafet na, am na solo. Tey mbokk internetu Diassigui TV, li ngeen bëggoon mu leer yëpp ci suñu invité Assane Fall Nar, tey dina leer incha Allah ak El Hadj Babel Thiam. Azou, dañuy génn ci personnage bi, dugg ci Assane artiste comédien. Assane, am nga troupe?
Troupe, am naa troupe à l'époque, mais pas maintenant, parce que bu fekkee da nga yor troupe plus de 60 personnes, di liggéey ñoom durant presque 6 ans, 7 ans. Kenn ku nekk it, bu fekkee troupe bi 60 personnes la ñu, les 57 % yëpp mettre naa leen dans de très bonnes conditions. Ba kenn ku nekk yaa ngi sant Yàlla, et je peux citer même. Te bu ma cité wulee, bu fekkee xool nañu film Azou le Beau à l'époque, bu ñu xoolee ñi ci jaar ñëpp, nga xool leen tey jii, àgg nañu fenn fi wala toll nañu fenn fi wala dem nañu ba xam nga ñu ngi ci beneen niveau. Sant Yàlla. Léegi nag xar dafay weesu mbote. Mënuma chaque instant rek di créer ay troupe, di créer troupe, mais créer naa ñaari association la, ñetti association. Benn bi mi ngi basé wu Thiès, beneen bi mi ngi basé wu Ziguinchor, ak bi nga xamante ni mooy Azou No Stress, groupe WhatsApp la. Plus de 100 et quelques membres la. Bon, yooyu daal laa yor actuellement nii, di dama leen yor, di leen liggéey loo, di liggéey ak ñoom, di leen wan yoon ba ñu àgg fenn fi ñu dem. Quant à Thiès, ay xale la woon. Ziguinchor tamit ay mag lañu. Am na si ñoo xamante ne am nañu ay 50 et quelques temps ans, mais actuellement dama dem nag toog man relax. Boo yoree ay nit nag, jàngal leen ba ñu toll fenn ba kenn ku nekk nga mettre en très bonne da ngay retourné waat yow, xoolaat sa bopp nag, nekk sa liggéeyu bopp. Mais quant à créer troupe moom, à l'époque créé naa troupe ba moment créé jotee. Créé naa la taxoon tamit ma créé, ña taxoon ñu ñëw dugg ca troupe ba it lañ ca bublu woon am nañ ko ci. Man nag dama daal di replier encore, parce que xar day weesu mbote, noonu la quoi.
Xam naa après Fallou Gueye, suñu caméraman bu ñaawul bi, dañ koy daal di dugal ci groupe Azou No Stress rek, moom xam naa mu daal ciy bokk. Léegi Assane, sa relation ak Ñanku Faramareen lan la? Ndax da nga absenté woon benn jamono, après dinañ ñëw ci foo nekkoon, loolu moom foo ma laaj la ko. Da nga absenté woon benn jamono, biñ la gisee ak le retour de Azou, jékki-jékki gis la Kër Yoro, si je ne me trompe, ak ñoom Ñanku. Sa relation ak Ñanku lan la?
Waaw, Njànku man miinu ma ko woon, xaw ma ko woon. Mais bi mu génnee produit yu Njànku, dama ko doon suivre parce que dama gëm artiste. Te dama gisoon Njànku da doon def, da doon jox liggéey bi gëddëm. Yàlla def nag benn mara bu ñuy wax sëñ Modou Kéemaan créé benn produit. Invité woon ci ñoom Alioune Mbaye ak ñoom ñoo xit ak ñoom Njànku ak ñoom ñëpp. Mais man bokku moon ci film bi, mais sëñ Modou Kéemaan sama gaayen la, sama xarit la.
Kër sëriñ bi.
Kër sëriñ bi. Léegi nag moom fi ñu doon tourné, man maa doo ko doon lijjantil kër yi, parce que comme Saly laa dëkk, Mbour, maa ko doon lijjantil kër yi ak yooyu. Léegi nag ba gars yi bi ñëwee tourné nag, Alioune Mbaye laa fa gënoon a miin. Ma waxtaan ak moom, après may gis ñoom Njànku di, mais des fois damay toog gars yi di tourné, mais bu ñuy tourné.
Ne damay gis rôle Njànku bi, dama koy cumuler ak type de personnage Azou Lobo, dama ciy sentir sama bopp. Mais nee nañ ma ba tàyyi, kaay kaay ngaa def fi trois séquences, trois séquences, mais du ma artiste boo xamante nii da ngay fëkk yóbbu ma. Damay bëgg xaar bu ñu may oo pour liggéey, mu doon loo xamante ni fulla la ak farata ak lu ñu waxante nit ki. Mais du ñuy ñëw rek tombé waral ay gaaf rek nga tombé si ndimbali. Mais sentiroon naa tourné ak Njànku parce que gisoon naa man sama personnage ak Njànku dina am lu mu joxe. Bon, ba loolu nag Yàlla antuwul, moom ñu mu ñibbi, mais ñu échangé numéro, ñoo ngi déggante man ak moom. Ba un bon jour, moom en personne Njànku moom ma oo na ma dama am benn producteur boo xam ne dafa sentir man ak Yoro ak moom. Bon, mu mettre ma en contact, ma waxtaan ak moom ba ñu d'accord ci prix. Bon, ñu fay ma, ma dem tourner man, Yoro ak Njànku. Loolu mooy kër Yoro bi. Loolu rek la quoi. Mais n'empêche que maa ngi moom ba tey. Des fois bu ñëwee fii Mbour tournage, daf may oo ndax ma ñëw, yaa ngi kër ga? Man ne ko dama génn, wala yaa ngi kër ga? Waaw, maa ngi fay ñëw. Mu taal otoom ñëw gaara dugg fi lañ toog moom ma ndumbee toog ñu waxtaan ba heure delluwaat jot ñu dellu. Sama xarit la, sama nit la, sama kóllëre la, nit ku baax la.
Macha Allah. Ñu koy nuyu au passage, Yali Anne di Ñanku Ndiaye Faramareen, ñu koy nuyu moom. Xam naa ni bu nekkul deuxième numéro, troisième numéro Tout est culture moom lay doon bu neexee Yàlla. Assane, ay jamono nga réer, xaw ma da nga réeroon, xaw ma da nga làqatu woon sa ruq doon am looy waajal, parce que retour bi am na doole tamit, quoi qu'on puisse dire. Assane, foo nekkoon?
Waaw, réeruma woon, mais nit ku nekk dafa am ñett yooyu ñaan sa àdduna, te ñett yooyu Yàlla daf ma ko defal. Boo doonee artiste ne ci dëkk, nekk fa ak say nawle, da ngay ñaan Yàlla képp kuy autorité, kii ëpp doole foofu, muy président Ablaye Wade, ma joué ci kanamam. Artiste bu ne ñaan na Yàlla joué ci kanamu président. Beneen bi mooy ñaan nga Yàlla liggéey ba àdduna ñëpp xam la. Loolu am naa ko. Ñaan nga Yàlla tamit liggéey ba signé contrat ak label ci fi nga juddoo yaroo fa, muy réew bi nga juddoo, nga signé ak ñoom contrat, signé tamit contrat au niveau international. Yooyu it am naa ko, ndax signé naa ak fii ñaari label yoo xam moom mooy yi muy tourné yi may def nii, ñaari label de production yoo xamante ni yi ëpp doole Sénégal, maa ngi liggéey ak ñoom. Signé naa tamit benn ONG boo xamante ni mi ngi nekk basé wu Norvège, signé naa ak ñoom benn tournée pour 14 pays européens. Léegi nag bi ma signé ak ñoom contrat boobu, pays bu nekk war na fi def 6 mois. Léegi nag ñu doon ma jóge woon fi nag dem, loolu moo andi woon sama absence. Def naa fa 2 ans et demi, presque 3 ans. Ma def Norvège, def Hollande, def Bulgarie. Bon, ñu war a replier nag pour dem nag Turquie. Si la feebar bi dugg see ñu def, parce que ñoo woon def 14 pays, si la feebar bi dugg see nag, si la moo andiwaat sama ñibbisi. Mais sinon loolu moo andi woon sama absence Sénégal. Loolu moo taxoon kenn gisuma woon, kenn déggatuma woon. Loolu la woon, mais du woon dama laaxu ne liggéey ci liggéey laa nekkoon, te liggéey bu ma amaloon importance la. Liggéey boo xamante tamit mënu ma ko woon tëkkaaleeg toog fii di dugg ci yenn yi quoi.
Assane, sànq nga wax ko ci sa biir wax, artiste comédien nga, loolu àdduna yëpp xam nañ ko, parce que ku dem bay signer label, ku dem ba ñu sélectionné la ci les trois meilleurs artistes yi war a prester devant le président, nga bokk ci, donc doo ku ndaw. Te ku xam artiste xam ni rôle bi muy joué mbubb la bu muy sol. Assane, ndax yaa ngi waajal un jour nga summi yére bi incarné beneen rôle?
Non, simmi yére bi incarné benn rôle moom, kooku je n'y pense pas. Bu ma nee je n'y pense pas, si biir wax boo dégloo nee naa la l'art c'est la synthèse de tous les métiers. Bu fekkee da ngaa jàng art, xam ko, mën ko, ah yow def naa ne tu dois capable de incarner n'importe quel type de personnage. Kon pas ñu canaliser la Azou Lobo fii wala canaliser Azou, parce que d'ailleurs sax la preuve en est que film bi may tourner nii actuellement nii, ça n'a rien à voir ak Azou Lobo.
Ak waa Yes Dakar.
Ak waa Yes Dakar, ça n'a rien à voir. Beneen type de personnage, taximan laa ci doon. Bon, doon koo xamante ni solaar la en même temps di liggéey kooku moom.
Macha Allah.
Pour xamal ne ni def naa Azou le trompeur, maa ngi ko tourné Saint-Louis. Def naa Azou l'aveugle, yooyu yëpp ça n'a rien à voir ak Azou Lobo. Kon donc pour te prouver que, pour te faire savoir que je suis capable de incarner n'importe quel type de personnage. Mais nag sama entourage, sama mbooloo, sama gannaaw, sama ñi may dooleel ak samay fans ak fi may jëlee xaalis, type de personnage Azou Lobo la. Nit bàyyiloo ma ko mooy di ma oo ci toroxtaange. Du ma ko nangul Jean, du ma ko nangul Paul. Bàyyiwu ma ko, waaju ma ko, te xalaatu ma ko, te fëskeenoo ma ko, te képp ku ma koy bàyyiloo boo moytuwul ma def la noonu. Sama teraanga nga may xañ.
Dëgg la. Voilà, mi ngi noonu, ku ko bàyyiloo teraangam nga koy xañ. Loolu la Assane Fall Naar wax ci rôle bi muy incarné di rôle lu Azou Lobo bi. Donc Azou, tey dañuy daal di àgg rek ci li nga xam ni mooy diggante artistes yu mag yi ak yu ndaw yi ci jamono bi ñu toll nii. Tey Assane, gis nañ artiste comédiens yi ni ñu demee jamono yi. Wax nga ko sànq sa biir wax, bëri na xiiroo ŋaayoo. Te Assane, Am na yu may gis léeg-léeg ngay wax ci nitu démb ak nitu tey, am looy wax ci nit na mu meloon démb tey mu soppi ko, am looy wax tamit ci nit bu làqatoo ci coin am ñu commencé waxal ko waxi ginnaaw. Assane, ndax da nga am problème ak yenn artistes yi au Sénégal?
Non, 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 non. Artiste bu ma ci soxla, bu ma amee soxla laa wax. Et je pèse bien mes mots. Am soxla ci cadre liggéey wala am soxla ci cadre loo xamante ni war naa ko jëflante ak yow, rien ne m'empêche que ma jël sama portable oo la. Bu ma amul sa numéro, li jënd sa numéro ba oo la, wax ak yow li ma lay wax ak yow ci fulla ak fayda ak farata, ñu séq li ñuy séq, bu ñu paree ñu dem. Mais dama ne la man maa fréquenté wul benn artiste. Fréquenté wu ma artiste. Les artistes comédiens amuñu boobu fréquentation. Waaw, am na ñoo xam ne maa ngi séq ak ñoom liggéey. Maa ngi séq ak ñoom loo xamante ni ay teranga la, mais pas ñu ma nekk ci seen ndaje daal. Ay ñoom Njànkoog, ñoom Mandumbeeg, ñoom Fall Wiiri Wiiri Mbay Warax, ñoom Alioune Mbay, ñoom Tafa Touré, ñoom Jibi Sey, ñooñu dañ fiy ñëw. Ku dugg Mbuur da nga ma oo foo dee boo yaa ngi gàllab jaar fi ñu toog draayante après nga dem. Mais du koo xamante ne dañuy communiquer chaque jour wala soit que damay demeewul noonu daal. Waaw, damay moytu daal. Te ñoom it dañuy moytu. C'est comme ça la vie.
Te maytu du ragal, waaye am looy daw la. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Assane, lu waral sa jóge Bargny ñëw Mbour?
Bargny, xam nga des fois di nga toll foo xamante ni sa popularité ak sa célébrité ak say relation ak sa possibilité ci côté liggéey bi nga nekk du la permettre teeti nga dëkk sa kër famille. Quoi qu'on puisse dire, ku toog am analyse di la permettre loolu. Te man sama famille dañu am vie privée, dañu am vie, te man damay dem ba damay xaw a laal seen vie privée. Te du yoon. Waaw, parce que bu fekkee ni yow kër famille nga dëkk, yow nga ñëw dëkk fa, n'importe qui ñëw di la fa fekk, n'importe qui ñëw di leen yurlu, n'importe qui di ñëw di la traversé. Xam nga dafa am yoo xamante ni yow yaa ko moom.
Tout à fait.
Sa vie artistique la, mais sa famille nga jox leen un peu de respect, un peu de considération. Te boo xoolee ñu bari comme ñoom Saneex, Thiès la ñu dëkk. Ñoo ngi Dakar. Keneen mi ngi dëkk fee. Ñoom tamit ñu bari ñoo xam ne seen fa ñu dëkk jóge nañ fa dem feneen. Mais Tabaski bu jotee damay dem suñu kër. Bu leneen jotee damay dem suñu kër. Bu ma jógee Dakar comme bii passé, damay tourner Dakar, war a xëy tourner si waat, dama obligé ñëw Bargny fanaan, xëy demaat. Bargny fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, fa laa cosaanoo, sama aar fa laa ko jàngee, fa laa ko débuté. Ñi ma jàppale, ñi ma dimbalee yépp Bargny laa ko defee. Kon donc aw ma leen loo xamante ni mooy war naa maa war a mën a jëlee Bargny, mais dafay andi dafay toll nag. Comme la yonent ba jëlee woon Médina rek fee Màkk ñëw Médina. Waaw, man moo ma jëlee Bargny andi ma fii. Waaw, liggéey bi la quoi.
Assane, yaa ngi def théâtre sur scène ba tey wala?
Théâtre sur scène d'ailleurs, pour ne pas te mentir, moom laay def. Foofu différence boobu la moo am entre nous les artistes comédiens. Parce que théâtre sur scène moom ma yóbbu extérieur.
Tout à fait, très bien.
Pas théâtre boo xam ne da ngay dem pour ñu di la filmer, du théâtre bu ñuy filmer. Benn agot la, agot mi ngi mel ni benn stade Amitié wala stade Ablaye Wade. Léegi nag ay lal moo am fi ñuy toog, du ay doo toogukaay, ay lal la. Ma Europe léegi da ngay dañuy toog fees del, tëdd, ñuy tëdd ak seen jabar, ñuy tëdd ak seen doom, ñuy tëdd ak seen li fees del. Léegi nag ñi ma àndoon nañu def ay jéembe, ay simba, ay acrobatie, ay prestation, ay way, mais je suis le seul artiste maay def première partie. Première partie nag one man show la. One man show mooy sur scène ngay nekk, am nga 15 minutes, ñoom ñëpp dañoo war a ree, soit que ñu résilier sa contrat. Et je l'ai réussir 2 ans et demi, te chaque semaine ma def ko. Kon donc xarañte ak professionnalisme moo lay mën a mayal, te olof ngay wax ak français, ñu di ko traduire en anglais, parce que Hollande du français, Norvège du français, Bulgarie de même. Noonu la fa demee.
Mono théâtre lay doon.
Waaw, da ngay expliquer one man show daal. Ngay expliquer ba ñoom ñëpp, tubaab yëpp, genn wàll gépp ñi koy organiser nañ mu def ay vidéo envoyé bi di ma remercier. Comprendre léegi one man show ngay def. Léegi nag 5 minutes lañ la, 15 minutes lañ la may pour ñoom ñëpp ñu ree. Tubaab boo xam ne bokku leen askan, bokku leen xeet, bokku leen tarixa, bokku leen diine, bokku leen juddu, bokku leen nañ leen yaroo, yow nga doon ku ñuul kuk, mu doon ko xonq cur, ñu ne ni kii fexeel mu ree. Artiste bu ni mën na ko Sénégal ñëw ma défier la.
Macha Allah. Kooku man maay woote, man maay lancé appel bi. Artiste bu ni mën nga reetaanloo koo xam ne déggu leen, bokku leen làkk, Bokku leen tariixa, bokku leen diine, bokku leen dëkk. Assane nee na nga ñëw mu défier la, Assane Fall Naar. Loolu nag maa ngi ci woo sama gars yëpp, yéen a ko déggandoo. Man moom xam naa maa njëkk a doon ki nga xam ne moo koy défier. Assane, maa lay njëkk a défier nag. Soobee Yàlla. Fi ñuy tàggatoowee nag mooy, Assane, ban ñaax ngay def ñi nga xam ne mooy artiste comédien yu Sénégal? Parce que gis nañ ni mbir mi bëri na pëccëxoo, mbir mi bëri na, bëri na ay xeexante seeni biir, bëri na lu nekk. Lan nga leen di ñaax tey?
Waaw, gën a góorgóorlu rek, gën a góorgóorlu, delluwaat ci suñuy aada ak suñuy cosaan, comme moom moo fi am, moom moo tënk nag. Bien vrai que art bi, que ne l'art, bu ñu nee l'art ne nourrit pas son homme, wala soit que ñu ne art bi avancé wul, c'est parce que dafa am ñaari mbir yoo xam ne moo andi suñu différence entre ñun ak les Ivoiriens, ak ñun avec les Togolais ak les Burkinabés, mooy suñu diine moo ñu tënk ak suñu cosaan. Waaw, léegi nag ñun ñooy jéem a xool, delluwaat ginnaaw rek, xoolaat suñu toogaay, xoolaat suñu doxalin, te moytu waxante bu ñaaw bi ak yàqante bi, te xam ne kenn ku nekk li nga ci wa am muy sa wërsëg, di nga ci jot sa wërsëg. Bis bu jeexee doo fi fanaan. Ñu jéem a rafetoo, bokk ndey bokk baay si ñi ko mën, ku ko mënul it xam nga nga réservé wu, moytu te moytoo tooñ. Moo tax it des fois yu bari du ma ko bëgg, parce que nit laa ko xam ne du ma wan na baat. Man artiste laa boo xam ne du ma wan na baat, du ma delloo baat. Te ku ma def ma def la, ku ma Déedéet.
Delloo avance daal.
Waaw, lu ma fekkee lijjanti ko, lu ma dégg faj ko. Moo tax tamit bëgguma kenn naan ñaar ñi ñoo am problème di ma dut baaraam. Waaw, moo tax bëgguma di ñaare di tudd tur quoi, si ku ma ko sañ rek laa koy def. Loolu quoi. Mais artiste comédien yi moom, pour ne pas te mentir moom, comme liñ koy waxee rek, mi ngi noonu daal, yaa ma gën a xam.
Sa dernier mot, Assane Fall Naar.
Waaw, di leen remercier encore si déplacement bi, parce que fi ngeen jógee sori na. Et puis ñëw di leen ñaan tamit, Yàlla na leen Yàlla suturaal te làq leen te musal leen ci seytaane. Te affaire yi tamit ñaari mbir la rek la, gëm-gëm rek. Waaw, amal fulla ak fayda ci li ngay def rek, am ci détermination ba ñu lijjanti leneen. Tamit di la remercier bu baax tamit, di kontaan sa caméraman bi tamit, macha Allah. Waaw, mi ngi noonu daal, yaa ma gën a xam.
Jërëjëf mbokki internet yu Diassigui TV, niñ leen ko diggee woon noonu lañ ko defee, muy lan dem fu sori jëlal leen ku ñëpp di wër. Tey nag amoon nañ gan bu ama am solo di Assane Fall Naar, ñu gën ko xam ci Azou le Beau. Lim fi wax yëpp am na solo. Dañ leen di daal di jox dig daje ci seen deuxième numéro Tout est culture ak beneen acteur culturel. Acteur culturel, j'ai bien dit, mën na doon plasticien bi, mën na doon danseuse bi, mën na doon musicien bi, mën na doonaat tamit artiste comédien bi. Kon mi ngi noonu, ngeen àndoon ci ak El Hadj Babel Thiam, mu àndoon ak caméraman bu ñaawal bi di suñu sang Serigne Fallou Guèye, ñu koy wax Guèye Prod. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, te ngeen aimé, abonné, activer cloche de notification yi ngir ngeen mën di jot suñu bépp vidéo. Jaa ngeen jëf.